Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa jahidu fi llahi xaqa jihaadihi huwa jtabaakum wa ma jacala alaykum fi ddiini min xarajin millata abikum Ibrahim huwa sammaakum almuslimina min qablu wa fi haza liyakuna arrasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala nnaas fa aqimu alsalata wa atu zakat wa actasimu billahi huwa mawlaakum fa nicma almawla wa nicma annasir. Mbokk yi ñuy seetaan, gannaaw bu ñu sante Yàlla di ko santaat bu baax a baax, di julli ci rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak fu ngeen mën di nekk di ñu teewlu ci seen cabine bi di cabine Sëñ Abdou Khoudoss, nekk fii ci HLM Grand Yoff ci wetu Brioche Dorée bi. Ñoo ngi am mbégte bu kawe kawe ci fas yéene jàkkaarloo waat ak yéen ngir def ak yéen waxtaan bu gàtt bu tënku incha allah. Tey nag dañuy fas yéene waxtaane, mën nañ ko tënk ci ñaar, benn bi prostate, beneen bi mën nañ ko def hémorroïde, bu ci leneen xaje danañ ci ñëw, waaye ñaar yooyu xam naa la ñuy tënk rek incha allah. Ñu njëkk a waxtaan ak yéen prostate. Prostate nag buñ ko waxee rek feebar la yoo xam ne du faral di dal jigéen, mais góor lay faral di dal. Ndax prostate organe la, comme ni ñu koy waxee, organe la boo xam ne day nekk ci ku góor gi, góor ku ne daf koy faral di am. Organe boobu nag mooy feebar. Mais da ngay gis ñu naan diw dafa am prostate, waaye prostate moom koo gis mu nekk góor rek am na ko, parce que organe la di góor di amee yeneen organe, noonu la koy amee. Prostate la boo xam ne mi ngi nekk ci suufu wesi bi, maanaam organe boobu ci suufu wesi bi lay nekk. Wesi bi nag boo ko déggee mooy day mel ne benn mbuus boo xam ne mooy ëmb gaanuwaay yi nga xam ne moom la nit ki di soxla pour génne ko. Loolu nag bu fekkente ne dafa nekk ci suufu wesi bi, léegi de am na loo xam ne mooy ëmb raakool bi ñuy wax urétère. Urétère moom raakool la, xam nga day mel ne mbuus boo xam ne moo ëmb. Urétère nag maanaam moom raakool la boo xam ne ci la tur ndox yi ak yooyu di génn di jaar pour buy génn, ndax noonu la ko suñ borom bindee. Léegi nag su fekkente ne prostate bi dafa am jafe-jafe, mooy waral nit ki dootu am jàmm. Buy tuur ndox, tuur ndox bi day bëri ba noppi tuur ndox bi day jege, day mel ne ku am suukar rek, parce que suukar day def loolu, muy jabet di tuur di la tuur ndox, tuur ndox bu bëri. Am na ñoo xam ne dañu am prostate, buñ tuuree ndox, buñ toogaatee 2 heures de temps dañuy bëgg a tuuraat ndox, surtout guddi gi dañuy jug lu bëree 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 bëri. Loolu moom moo koy def. Su fekkente ne dafa dal nit ki tamit, mën a dem ba naq bi di metti, maanaam daf koy def naq bi metti, booy tuur ndox muy dagg, wala ngay mën nga dem ba tuur ndox muy génne deret ak nga yëg mettit bu taratar. Am na ñoo xam ne nag ci la ñuy demee ba mu ëpp leen doole bañ monte leen loolu ñuy wax sonde. Prostate bi day augmenter, mën na augmenter de volume, maanaam mën na rëy, mën na màgg dem ba rëy ba nga xam ne day naj urétère bi. Su najee urétère bi fi nga xam ne fi la tuur ndox yi ak yooyu di jaar, loolu dana indi yeneen problème. Problème yi mu indi ba bokk na ci, comme ni ma ko waxee léegi, problème mu tuur ndox bi muy problème mu saw bi. Mën na dem ba nit ki sax bu fekkee dafa soxla saw balaa àgg ci toilette bi saw bi day génn, day dem ba du ko mën a teete. Beneen bi mu indi tamit day indi problème mu awra buy dellu, day delloo awra bi, parce que day fi mu naj moo tax da koy naj, awra bi day dellu. Awra bi tamit day dellu ci biir, di dellu di dellu ba nga xam ne moog urétère bi dañuy najante. Loolu bokk na ci nit ki tax du mën a teeti tuur ndox bi muy saw bi. Day dem ba awra bi da ngay gis dellu boobu muy dellu ci la nit ki di waxee ne awraam dafa gàtt. Loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne prostate moo koy def. Bu ko defee nga xam ne ñoo xam ne da nga naan sa awra dafa gàtt, nga gis ñu bëree bëri ñi nekk ci télé bi, ñi nekk ci rajo bi naan dañuy yokk awra, maanaam aw dañ ko yokk pour mu gudd, mais loolu amul. Awra amul kenn koo xam ne mën na koo yokk pour ni ko Yàlla bindee pour mu dépasser noonu. Maanaam su fekkee dafa dugg, dafa gàtt, fekk dafa am problème feebar boo am nag ba mu dugg, am na traitement yu la mën a defal ba mu génnaat ba normal, di mën di fonctionner ni mu war a fonctionner. Mais comme naan au lieu ñu ne dañ koy yokk nag, loolu moom du loo xam ne lu am la. Am na ay nit yoo xam ne jóge nañ Europe ñëw fii ci ay dëkk yu mag yoo xam ne sax ay nit nekk ci internet bi, YouTube bi, yoo xam ne dañ koy yokk, dañ yor ay lii, dañ koy natt ay yii, fekk dara du ci dëgg. Boo ñëwee sa xaalis nga fay yàq, yàq fa sa temps, jaabante ba sonn, mais amul dara loo xam ne mën nañ ko cee yokk lu toll tarfatal ayni. Nit ki su fekkente ne wax na la mën na la jox loo xam ne day dolli sa kattan, loolu mën nañ ko gëm, mais da lay jox lu dolli sa awra, bu leen ko gëm, bu leen ci jox seen xaalis, ku leen koy defloo da leen di nax.
Loolu ngeen xam ko bu baax a baax, feebar rek mooy delloo awra. Kon prostate mi ngi noonu, mandarga yi yëpp daal def ci feeñoo. Ma ne dem ba nit ki sax suy dem toilette mën na gisaale sax foofu tuuti deret, yooyu yëpp ci mandarga yi prostate la. Soo ko opéré mën na dem ba indil la problème mu mani yu, day dem ba indil la néew doole, ngay am faiblesse sexuelle boo xam ne bu doy war lay doon. Kon mi ngi noonu, moom tamit ñun dañ koy traité incha allah ci 2 mois jàpp 3 mois. Traité nañ ko ay nit yu bëree bëri yoo xam ne wax dëgg xamuñu sax nu mu toll, dañ koy faj. Beneen bi ci toll, comme ni ma la ko waxee, hémorroïde la. Hémorroïde nag moom day faral di dal góor, di dal jigéen. Am na interne nag, am na externe, mooy bu génn ak bi dugg. Su dalee nit ki mën na ko def picc bu nekk ci biti génn foofu. Picc boobu mën na nekk lu mel ne bul, mën na mag, mën na nekk bu ndaw. Am ñoo xam ne suñuy dem toilette dañuy génne deret ak di yëg mettit, ak ñoo xam ne dañuy am ballonnement ci seen biir bi, maanaam seen biir day am ngelaw, ak ñoo xam ne dañuy am constipation, dañuy seere pour ñu dem toilette day jafe. Am ñoo xam ne day jàpp seen yax yi digg ginnaaw gi di ko metti, jàpp tànk yi di ko metti, da ngay gaaw a sonn, sa xel mi day tëju, day mel ne da lay énervé woo, da ngay foog ne sax da nga am ay feebar yu nekk ci wala ay liggéey wala yooyu, fekk hémorroïde day faral di def yooyu. Su dalee ko góor ki dana ko indil jafe-jafe néew kàttan, su dalee ko jigéen ki dana ko indil jafe-jafe ci biir néegu sëyam, buy sëy muy metti. Loolu dafa bokk ci yi nga xam ne hémorroïde moo koy def. Toogaay bu yàgg toog ci lu wow dana ko faral di indi. Yenn lekk yu bari dana koy faral di indi. Am na lekk yu muy bañ nag, day bañ lu mel ne kaani, lu mel ne café, lu mel ne ataaya, lu mel ne gerte, yooyu yëpp daf koy bañ. Lekk pat yi nag moom mu nga xam ne pat lañ ko liggéeyee daf koy gën a yokk moom hémorroïde. Kon feebar la boo xam ne ñun tamit dañ koy traité, mais boobu ci 2 mois lañ koy traité mu wér. Ñun suñuy traitement 2 mois la hémorroïde mu wér incha allah. Bu ko defee même bu traitement bi wéree te wéragoo te bu maanaam boo wéree te traitement bi jeexawul laa bëgg a wax, continuer sa traitement incha allah. Maa ngi leen di fàttali ne am nañ représentant Thiès, am nañ ko Dakar, Ndar muy Saint-Louis, am nañ ko Mauritanie, ñi nekk Mauritanie dañuy góorgóorlu ci seen traitement yi foofu. Am nañ ko tamit Touba ci 28, Kaolack tamit incha allah rabbi ñi fa nekk bu ñu wootee danañ leen mën a tegtal fi ñu mën a amee foofu garab yi. Ku mën a ñëw Dakar nag moom boo ko mënee moo gën, ndax da ngay ñëw ñu mën la defal consultation. Boo ko mënul, bu la ko jot gi mayul nga doog a dem ci région yi. Mais feebar nag moom day jar ngay déplacé wu. Ñi nekk bitim réew tamit bu ñu wootee danañ leen ko mën di envoyé incha allah, ñooy CP yi wala boo amee mbokk bu la ko jël si yooyu yëpp waxtu wane ñu ngi koy envoyé incha allah.
Di sant Yàlla bu baax sëñ Abdou Khoudoss, di am mbégte di la féddaliwaat sama cofeel ak sama kóllëre, ndax taxawaay bi nga xamante moom nga am ci doomu aadama yi, taxawaay bi nga am ci diine, taxawaay bi nga am ci faj, ci ñaan. Ma gis bari na ñoo xamante ni nii dan ma woowoon ma boole la ak ñoom, te ñooñu ñëpp amul kenn koo xam ne réccu nga ci gise bi mu gisee ak yow. Looloo tax sama xol sedd, ma toog ma ni xaaral naa la woowaat, ma feddaliwaat kóllëre gi, di la ñaanal sëñ Abdou Khoudoss. Ku dégg sa tur xam ne fu baax nga bokk, ku dégg sa tur gisit taxawaay bi nga xamante ni moom nga ci am ci kër gi, ci Daaru Khoudoss, ci Touba, njabootu Xaadimu Rasuul. Loolu di pas-pas boo xamante ni nii yaa ngi koy wone ci juddu ba tey. Kon maa ngi lay ñaanal yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla yokk sa taxawaay, Yàlla yokk sa wér, ndaxte gis naa lépp loo xam ne jëm na ci paj, ñooña ma boole woon ak yow ñëpp, kenn ku ci ñoom ku ci rëccu amu ci. Kon jërëjëf Faye, di la nuyu, di dellu di la ziyaarewaat, nga nuyul mu baax sëñ Moodu Mbàkke xalifa, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wéram, di la ñaanal tam lii nga xam ne moom nga def taxaw ci wàllu paj, ci wàllu ñaan, Yàlla dolli la ci, yokkal la ci, ndaxte lépp Yàlla la.
Di leen xamal ne suñu cabine, comme ni ma ko baaxoo di waxee, waxtaan wax naa ko ci waxtaan yu bëree bëri, ñu ngi ko ubbi woon depuis 2014. 2014 ak léegi nag defe naa ne nit mus sa ñëw jàppante fi ak ñun, amuñu sens interdit fenn, nit musul ñëw nañu dañuy def plainte wala dara, parce que ñun yooyu gars yi di def caaxaan yooyu ñun duñ ci dugg. Alal jaraluñu ko, dara jaraluñu ko, li ñu war a am Yàlla mu ñu koy jox, ak lu mu mënti doon. Nit ki sa wërsëg rek nga war a am, Yàlla bind na kenn ku ne wërsëgam. Wax na ci alxuraan ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Kon nit ki gëmal Yàlla te xam ne Yàlla sàkk na lépp, Yàlla pare na ci doomu aadama bi. Li sëñ Saliou daan nettali ne doomu aadama bi ñaari biir la am, sa biiru bopp bii loo ci defut Maanaam yaa ko yoral sa, maanaam sa biiru bopp bii lu ci Yàlla moo ko yoral bopp ba mu lay yitteel. Yàlla dana la jox wërsëg, li nga war a lekk, li nga war a sol, li nga war a naan, lépp dana la ko jox. Sa biir bàmmeel bee nag loo fa defu doo ko fekk. Foofu moom yaa fay mën a fàggul sa bopp la nga fay fekk. Loolu Yàlla fàggulu ko kenn. Kon nag nañu góorgóorlu ci jub, sax ci jub. Lépp lu waay di def te mënoo ko, bàyyi ko. Lépp lu waay def boo ci seetee def bis dana ñëw ñu takk la dugal la ci biir suuf. Lépp loo defaloon nit ki ci loo xam ne du dëgg wala nga lekk alalam, da ngeen ko layoo ci bis penc, te foofa baale amu fa. Alxuraan wax na ko ay yoon yoon. Kon foofu la ñuy yem ak yéen ci waxtaan wi, di gërëm ñëpp, di ñaan cabine bi daal képp koo xam ne sa aajo nar na faju, Yàlla indi la fi. Ku sa aajo nar ta fajoo fii nag, Yàlla yóbbu la fa sa aajo nar a fajoo. Di sant ñëpp, di gërëm ñi leen seetaan ñëpp, di ñaanal malade yi tëdd ci hôpital yëpp wér, ñi tëdd ci kaso yi ñëpp rek ñu ngi leen di fàttaliku. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.